Jaa ngeen jëfati mbokk yi way ànd ak ñun seetaan déglu mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ci seen chaîne YouTube bi di Bio Rahma, chaîne wala woo xam ne day waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu bio, waxit tamit ne la lu ci nekk lu ne naka lañ koy jëfandikoo ba du am ngaañ. Mbokk yi, ñu daal di ñëwaat indiwaat beneen fàgguteef gu jëm ci wàllu sinusite, muy loo xam ni daanaka rek sonal na ñu bari, te ku ci nekk saa su ne yaa ngi wut pexe woo xam ni yaa ngi cay jaar ngir mbir mi daal di saafaru. Moo waral seen cabinet Bio Rahma indi benn fàgguteef goo xam ni boo leen miin lay doon, amit boo leen xam, muy garab gi tuddee thym. Ngeen miin ko lool ci waañ wi, di ko jëfandikoo ci yu bari. Su boobaa nag doo ko amee, da ngay jël xob bi nga def ko sunguf, nga daal di ci jël benn kaas def ci ndox mu tàng, jël ci kuddu gu mag sotti ci, bàyyi ko 10 minutes. Soo añee ba noppi nga daal di ko naan, ak soo reeree ba noppi nga def ko deux fois par jour. Maanaam da ngay jël benn cuillère à soupe bu thym nga daal di ko sotti ci benn kaas bi nga xam ne def na ndox mu tàng, nga bàyyi ko 10 minutes, nga filtré ko. Soo ko filtré ba noppi nga daal di ci naan kaas. Su la neexee nga naan ci ñetti kaas ci journée bi wala ñaari kaas ci journée bi. Su la neexee soo ndekkee nga naan ci kaas, soo añee ak soo reeree, ou bien su la neexee soo añee ba pare nga naan ci kaas, ou bien soo reeree nga naan ci kaas. Su la neexee nga jël ko deux verres par jour wala trois verres par jour. Lépp lu jëloon ci wàllu sinusite mu yaaf, suñu borom mën na laa dimbali. Kon tey la xam nga ko, xàmme nga ko, ndax da nga koy jëfandikoo ci waañ wi. Njariñ wa ca nekk bari na. Jëlal kuddu gu mag, nga jël benn kaas nga def ci ndox ba mu fees, ndox mu tàng, nga jël ci kuddu googu ci thym bi rasé bu mag bi nga sotti ci, bàyyi ko 10 minutes infusion, nga filtré ko daal di ko naan. Su la neex nga def ko deux fois par jour après repas wala trois fois par jour. Abonné leen suñu chaîne YouTube Bio Rahma. Loo xamul nga woote 77 244 90.